Muhammad mi jur baayam, ñu gën koo xam ci Abdul Muttalib, turam di Amir. Bi mu dogoo ne dafay gasi Sam-Sam, moom la ñu maam Xalifa di bëgg a nettali nii ci buntu bi. Sam-Sam bii mu bëgg a gasi nag dafa am histoire bu yàgg, am histoire bu yaatu. Moom laa la bëgg a farañ fànceel histoire ba mu leer ci sa bopp bi, ba door laa ñëwal ci firi mi nga xam ne dañ say jaar rek firi mi gaaw. Sam-Sam teen la bu bari tur, teen la tamit bu fi yàgg lool, jiitu fi Abdul Muttalib mii dogu woon ne dafay gas teen ba, teen bee ko fi jiitu. Man nga wax ne Sam-Sam mi ngi soqeekoo ci yonentu Yàlla Ismaayila bi mu àndeek baayam Ibrahim, mu ànd ak soxnaam Sayyidatuna Hajara, mu sancal ko moom ak doomam jooju, ni ko Alquran waxee ci aw xur waxamul benn gàncax te nanguwut dara luñ fay baye ndax ay doj lañu. Ba mu ko fa sancalee, Yàlla dogal na moom góor ak ñaari soxna la te bokkuñu fu ñu dëkk, doo mën a yàgg fenn. Boo demee fii bu yàggee da ngay dem fali, li ko mooy ñi mere la. Ci la xëy rek nag buñ ko sancalee ba mu toog, mu takk bagage ne ko maa ngay jëm Saam pour seeti sama jeneen soxna sa muy Saarata. Xàll ba wéet lool, nekk xàll ak kerte ndek dara newu fa. Soxna sa daw ak wéetaay ba daw la ngaamu ko, ne ko ni xàll bi wéetee ak yóbbal bii nga jox ñu, koo ñu fi bàyyee? Mu ne ko bàyyee naa leen ak Yàlla. Ci la ne ko kon nag fu la neex demal, Yàlla mi ñu bàyyee du ñu sànk. Yàlla dogal na dem na, yóbbal ba jeex na. Mu commencé di daw diggante ñaari doj yi, ndox ma jeex na, ñam wi jeex na. Léegi nag bu dawee ba ca Safaa muy yéeg, séentu ay gawar ñu ko war a mën a xettali. Bu dawaatee ba ca Marwa yéegaat fa, teg xale bi ci diggante Safa ak Marwa muy Ismaayil. Bu déggee muy yuuxu rek mu yokku xel wa. Yàlla dogal gis na ay gawar, mu laaj leen, ñaan leen ne leen ndox laa bëgg ak ñam lu ma mën a xettali sama doom. Ñu ne ko ñun ci tukki lañ nekk te dañuy bal li la dal dal ñu, xamaguñ fu ñu jëm, kon liñ xam duñ la ko mën a jox. Mu ne baax na. Mu continuer rek ba muy xam ay yoon, xale ba yuuxu bay wéq ngir ak mar, na muy këddee tànk ya. Yàlla dogal foofa ndox ma ball fa, mu ñëw tiim ko ak ndox may ball ak bariwaay ga, mu tiit ne ko yee Zam-Zam, mooy tekki dalal ci luxatu abraniya. Waaye ñiy jàngale histoire ne nañ Zam-Zam baat bi baatu pël moo tax ñu ne Sayyidatuna Hajara pël la woon. Zam-Zam mooy maanaam jam-jam, mooy ndànk-ndànk, moo tax ñu ne baat bi lool la. Hajara pël la woon, pël lañ doon làkk, moo tax ñu ne baatab tuuru Sina baatu pël la. Baatu tooro gi ñi tuddee leen ne Fuuta Tooro, ma nga tooro googa ma nga soqee ko ca tooru mi nga xam ne doomu Ismaayila la. Kon ñoom tukulóor askan wu fi yàgg la, te loola jarul weddi. Boo leen dàqee sax ñoom waa Fuuta Tooro dañ la yóbbu ci Bani Himyar gi nga xam ne ay Imrul Xaysi ca la bokk. Moo tax Ibrahima, Xaaji Ibrahima Xorjakka, nitu Yàlla ku rëy kooku di waroom xam-xam, Dajal fànn yu bari, jàngee ci daara Imaam Khalifa. Moo daan wax ne yow mi jug ngir bëgg a xam askanu nit ñi, maa ngi lay xamal ne tukulóor ci Himyar lañ soqee ko de, waaye bàyyeekoo wuñ ci barbar. Mu ne lii ma wax la, li koy tegtale, gisoo seen bakkan yi, bakkan yi nit ba arab yi, naar yi ak bakkan yi tukulóor yi ñoo niroo ci yëkkatiku waay. Seen weexaayu bët ya benn la, la ca war a weex day weex, la ca war a ñuul day ñuul. Gis nga ni arab yi fasaayee, ni la tukulóor yi fasaayee, nit ñu fasaa lañ. Njàmbaar gi nekk ci arab yi mooy njàmbaar gi nekk ci tukulóor yi, xeex rek lañ xam. Laaj ko Seex Omar ak gaa yi àndoon ak moom. Mu ne lii ma wax la, boo ko weddee, histoire moo may xàtte ak yow. Moom la Baay El Hadji Ibrahima Xorja Ka wax ne qul lil muhaawili xelman si baabi waraa tukulóoru ximyariyun walaysa bi barbari. Qul lil muhaawili ilma ansaabil waraa tukulóoru ximyariyun walaysa bi barbari. Fa dalilu qawli bi irtifaaci unufihimu wa bayaadu acyunihim wa xusnul mandari wa fasaaxatun taclu fasaaxata gayrihim wa sajaacatun galabat sajaacata xaydari. Man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutubul awaili qablana falyanzuri. Wax ju rëy jooju la Xaaji Ibrahima Xorja Ka wax, di wane ni mbooleem tukulóor yi ñu ngi soqeekoo ci arab yi, ci Bani Ximyar, waaye génneewuñ ci Bani Barbar. Su ko defee kon nag ñu ne baatab zam-zam mooy tukulóor la, mooy jam-jam. Baatu tooro mu ngi soqeekoo ci Tooro di doomi Ismaayil. Ismaayil ku njaboot la woon. Xamoon na ca doomam ya ku tudd Naabit, xam na ca ku tudd Tooro. Boo jëlee tuuru Siina, ñu ne baatu tukulóor la, ñaari baat yuñ boole la. Kon yooyu yëpp ñu seen xam-xam màcc ci wàllu askan yi ñoo koy jàngale te mu nekk di lu wér. Kon dama laa bëgg a xamal ne daal Zam-zam lu fi yàgg la, mu ngi soqee ko ci Ismaayila mile. Moo maroon bay wéq tànkam ya. Su ko defee ndox ma ball, yaay je tiit ñëw ne ko dalal, defal ndànk. Su ko defee kon nit ku ñuul ku fi yàgg la. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamam nit ku ñuul la. Haajara mooy maamam, nit ku ñuul la woon. Nit ku ñuul ku yëkkati ku daraja la. Moom kenn dong la Alquran tudd ci saxaaba yonent bi nit ku ñuul la, muy Saydu. Falamma qada Zaydun wataran minha zawajnaakaha. Falamma qada Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Ba Alquran jeex ci saxaaba yonent bi, xamatu nit ku muy tudd du ku lu dul kenn nit ku ñuul te muy Saydu. Kon nit ku ñuul foor na. Nit ku ñuul a gënoon a jege yonent bi, muy Bilaal, ndax moo doon noddu katam, mooy liqaam katam, moo doon bëkk néegam. Te bëkk néeg bu ne moo gën a jege ka muy bëkk néegu. Noddukat bu ne ak liqaamkat bu ne moo gën a jege ilimaan ja. Kon nit ñu ñuul ñi xam nañ daraja. Ba ko ba ñuy suul yonent bi tamit, Bilaal mi nit ku ñuul moo mujj ca xabru ba. Kon nit ñu ñuul ñi, bu leen xeeb seen bopp. Yàlla xeebut leen de, Yàlla xeebut leen. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko, ñuul ak der taxut nëxam xel. Yàlla mën naa jël sa xel mi, sa der bii ñuulal ko, def ci sa xel mi lu mu defut ci beneen borom der. Kon Ismaayila mile ci la Sam-sam soqee ko, mu nekk fa méngoo ko. Nit ña daw fu forage ba nee danañ xam ñu ñëw ami ay sancaan. Ci la Bani Jurhum ñëw nag, dëkk si Ismaayila, ñi ñëw dëkk fa ñoom tamit. Xam na ci nit ñi ñoo xam ne ku leen xajal bu yàggee ñi xatal la, mënoo ci dara. Gannaaw bi Ismaayila génnee àdduna, doomam di Naabit moo méngoo teen ba. Gannaaw Naabit, Ismaayila njabootam dafa bëri, ñu mujj tasaaroo, xajatuñ Màkka. Ñu dem Saam, ñu dem ci réewi Hijaas yi, ñii nekk Màkka. Waaye Naabit daal moom moo fa desoon méngoo teen ba. Bi Naabit demee ba génn àdduna, Jurhum gii nga xam ne Ismaahila moo leen xajaloon, mujj nañ xatal njabootam gi. Bu ko defee ñoom seen mag ma, seen kilifa ga, ñoom Bani Jurhum, xam ne nooy nijaayi doomi Ismaahila yile, kuñ daan tuddee Mudaat ibnu Omar al Jurhumiyu, moo doon seen kilifa ga. Moom méngoo woon teen ba, méngoo Màkka di ko xatte. Waaye ànd ak loolu lépp, doomi Ismaahila yile seen baay xajaloon leen, xëccoo ñoom dara, dañ leen a baxee lépp rek. Mujj gi ñoom ñu tasaaroo fu nekk, Màkka xat ak ñoom. Bañ fa nekkee nag, xëccoo ñoom dara, nekk Màkka, ñoom Jurhum commencé nag bew, di xotti xormaay xurum ja, di mooy Yàlla rek. Haa, di def ay njaaloo ka sàcc ak lekk xalli jàmbur yi. Ku ñëw Màkka dëkkoo fa, ñu xatal la, boo fa amee xalal ñu nangu ko. Lu ñu indil Kaaba ga ci ay hadiya, ñi moomale ko seen bopp. Nit nag loo Yàlla mayee yow ngay moy, mooy day yàq may. Bani Xusaata ñoom tamit ne dañoo bëgg a dal ci kaw Bani Jurhum, daal dal ci seen kaw, mën a nangu Kaaba gi, mën a coloniser dëkk ba. Bani Xusaata dem dimbali ko Bani Bakar, dimbali ko Bani Xabsaan, ñu dal ci kaw Jurhum, lor leen, génnee leen, ray leen. Ñenn ñene la leen génnee sax ñoom Jurhum daal mooy doomi Ismaayila yaa leen génnee. Ñenn ñene déedéet, Yàlla moo sadd am mbori lu mel ni ay sax yi nekk ci bakkani mala yi, moo mujj dal ci seen kaw ñiy dee. Benn fan da nga gis lu mat 80 waxambaane dee. La cay dee nag ci ay xale kenn du xam ni ñu toll. Booba nag Omar ibnu Xaaris ibnu Mudaat al-Jurhamiyu, booba jamono jooja moom méngoo woon Kaaba gi, nekk seen kilifa. Yàlla dogal nag xamoon na ay kado yu joxoon Kaaba gi, lu mel ni ñaari kéwél yoo xam ne dañ ko tëgg ci wurus, ak ay mbubbi koŋ ak ay jaasi. Mu mer jël loola lépp suul ko ca Sam-sam la ko tàbbal, suul Sam-sam, sakk ko. Sam-sam nag effacé wu, maasaloo ak suuf si, kenn xamatut ni mel. Moom nag génn nañ, daw na, génn na ngir rek sabab yi ma wax la ya ko ca mën a génne. Ñii ne Xusaatu, ñenn ñe ne Banu Ismaayila yi, ñenn ñe ne Yàlla saddam feebar ci seen bakkan ya ñuy dee. Mu génn nag di daw nag di way way yële ne: wa qailatin wa damu sakbun mubaadiru wa qad sharaqat bi dam'i minha al mahajiru ka an lam yakun bayna alxajuuni ila safa anisun wa lam yusmir bi makkata saamiru. Fa qultu laha wal qalbu minni ka annama yulajlijuhu bayna alxaajibayni bayna aljanaaxayni taa'iru. Bal naxnu kunna ahlaha fa azalana suruful layaali wal juduudul awaasiru. Wayam yu siiw yoo la sadd di way di dem. Waaye boo seetee Jurhum, distance bi ñu méngoo teen bi, méngoo Màkka, xilif ko di nasaka nocc. Ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Wax ju njëkk ja ñu ne 300 at la diire, ñenn ñe ne 500 at la diire, ñenn ñe ne 600 at la diire. Leen lu nekk ay kàngaam ci borom xam-xam ci siira ñoo ko wax, diggante siiratu Ibnu Hisaam, siiratu Halabiya ak yu mel noona. Su ko defee nag, gannaaw si gi kilifteef gi toxaloo ca ñoom dem ci Xusaata, ñi mujj ñoom di xatte ku mag xilif, ku ko mag xilif, kaabiran xan kaabirin, ba Xulaylu ñëw. Xulaylu ba mu ñëwee nekk seen sang, tabaarakallaahu, xilif ko. Xusay ibnu Kilaab mi nga xam ne ci maami yonantu bi la bokk, gis ne Xulayli am na benn doom bu jigéen bu tedd bu ñu tuddee Xubee. Mu dem ñaan ko ko, labat ko, mu may ko ko. Bam ko ko mayee ci la xam ay doom yoo xam ne ay sang lañ. Doom yooya Abdu Daar ca la bokk, ak Abdu Manaaf ak Abdul Usa ak Abdu Xusay. Waxoon naa la ko muy ñeent. Ñii ñëpp doomi Xusay lañ yu bàyyee ko ci jigéen gu ñu tuddee Xubee.
Yàlla dogal nag bi doomi Xusay yi bëree, doomi Xusay yi ñëw, xalal ja bëri. Su ko defee Xulayli muy di seen maam jur seen yaay dee. Xusay yi nag daal ne daal amul kenn ku ma gën a jege nag Kaaba gi. Samay maama ko moomoon, xam ñu ko nangu woon ci ñoom ba mu hegsi ci Xusaa, amee ñoom du ay doxandéem lañ fi. Kon danaa wuti doole xeex ak ñoom, nanguwaat kilifteefi Kaaba gi ci ñoom. Sam-sam moom effacé wu na. Moom nag mu jëm wuti ñu ko dimbale. Ci la dem wuti xabilatu Qurayshi, doomi Ismaahila ya. Ako def ko, du ko defee nag ñi bokk jàppale ko. Mu ñëw nag ak Banu Kinaanata, xooleen ñi ànd ak ñoom, xam doole joo xam ne kenn mënu koo dékku ci ñëw, ñëw na génnee Xusaa Makka. Moom Xusay ak njabootam nga nekk fa am doole. Loolaay dem doomaati doomaam ya nekk fa. Ba Abdu Manaaf ñëw, ba Abdul Mutalib ñëw, ba Abdul Mutalib tamit ñëw nag. Abdul Mutalib nag ci jamonoom bi mu ñëwee la tëdd ba guddi mu gént, fekk mi ngi ci peron Kaaba ga. Ñu ne ko jugal nga gasi madd muunatu. Mu ne luy loolu? Mooy tekki lu ñu nay, nay nañ ca wëlis jullit ñi. Te ëllëg sa ñëw ko nag jugal nga gas taybatu, mooy lu teey ñeexal tayibiina ak tayibaat yi. Ñi demaat ba ca kanam, Sam-sam ak turam yu bëri yooya, ñu ne ko jugal tabaarakallaahu nga gasi zamasima. Mu ne loolu de daanaa ko dégg, waaye fu mu ne? Ñi xamal ko ne ko boo demee ca àll sàngam dana am benn buuse bu dàqaw nag, bu ñëwee dana fa siisu mu reddi ko. Fam ko rendee rek sànni sébbirit sa, benn baaxaañ dana ñëw commencé cop, fa muy cop moo tolloog pindab teen ab yonentu Yàlla Ismaahila bi Omar mu bon mi sakkoon. Mu xëy rek jël ay bagaasam dem. Gis na màndarga ya. Booba benn doom rek la xam muy Xaaris. Mu ànd ak moom 3 fan ñuy gas. Bu gasee ba ngoon jot ñi wàcc. Ci ëllëg ci ndaw mu 3 fan. Ci lay door a nag jot pindab yonentu Yàlla Ismaahila ba. Ba mu ko jotee rek waa Màkka yëpp jug, doo ko fi gasee dee. Bu ëllëgee nga koy tiitaroo suñ kaw, say doom suñ kawi doom, say sët suñuy sët du fi am, ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk maam ji. Nit ñi saa yuñ xamee fi nga jëm rek duñ la bàyyeeti, waaye boo fi jógee di dem te xamuñ fuñ jëm, nit ñi dañoo wax baleen ko rek day tiitaru mais du sotti, baleen ko rek léegi tey mu def nangam. Waaye keroog bañ xamee fi ñu jëm dañuy jéem a taxaw nag, yàq loola. Donte le teen bi bu paree woon di seen tedd nga ñoom ñëpp, ndax booba Sam-sam xamut te mooy forage bi, kenn ku ci nekk yaa ngi doon gas yi teen. Màkka bëri bëri ay teen, ndox jafe fa lool. Diggante fi ko Omar sakkee mu bon mile ak fi ko Abdul Muttalib taxawee pour sekkarti teen ba gasaat ko, 500 at la. Place ba dara nekkatu fa. Booba ñoom ay teen rek lañ xamoon. Booba famille bu ne ak seen teen. Abdu Samsin mi doomi Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Tuwa. Mu nekkoon ca kaw Makka, ca fu ñu tuddee Bayda, ca daaru Muhammad ibnu Yusufa. Hashim ibnu Abdul Muttalib gasab teen tuddee ko Basru. Moo nekk ca buntu sox bi Abi Talib. Mut'im ibnu Adi gasab teen tuddee ko Sajlatu. Umayyatu ibnu Abdu Samsin gasab teen tuddee ko Xafru. Banu Asad gasab teen tuddee ko Saqiyatu. Abdu Daar, Banu Abdu Daar, Banu Abdi Daar gasab teen tuddee ko Ummu Xiraat. Banu Jumahin gasab teen tuddee ko Sumbulatu. Banu Sëhmin gasab teen tuddee ko Xamru. Ci lii lañ ne di gasi teen rek. Pare ni teen yi bëri te ba tey doyut leen. Yàlla dogal ci Yàlla may doole forage bi ak xam-xam bi bëgg koo gas mu nekk seen njariñ. Ñoom ñëpp takk seen ndigg ne ko doo ko fi gasee, boo liggéey nga koy tiitaroo ci suñ kaw. Nu ñuy def? Ñu ne am na xattekat bu nekk Saam, nañ fa dem, ñu ngi koy tuddee Sujaaxu.
Buñ demee lu mu xàtte rek ñu nangu ko. Danañ koy wax tamit san jaaju. Waaye nag départ nañ, Abdul Muttalib def gàngoor ànd ak Bani Abdu Manaaf, Quraysi def seeni gàngoor, ñi départ. Dem nañ ba ci yoon, Abdul Muttalib ndoxam ma jeex, mu ñaan leen ndox, ñu ne ko li la dal lañ bañ mu dal ñu. Fi xamee de Abdul Muttalib ñaan ak moom ne ko luy say xalaat, ñu ne ko yaa yore xalaat bi. Ñu ne daal kon daal ñun ñi ay sang lañ, dee ci àll bi tan yi du ñu lekk daal du sax. Nañ gasi bàmmeel kenn niñ toll dugg ca, ku dee ña deewut suul la, ki mujj a dee moom tan yi lekk ko moo gën ñun ñëpp tan yi dañuy lekk. Ñu d'accord xalaat boobu ci kanam Abdul Muttalib ne nit ko xam jitte warta toog di xaar dee, waaye dafa war a dox ba dee fekk ko ca. Nañ dem, Yàlla nañu dimbale. War jëlee ngëm nga këdd ko rek tànkam ndeyjoor ba muy fekk ci bu kanam gi rek ndox ma ball. Mu ko gën a neex, gën koo sedd, gën koo bëri xamut. Ñu naan ba màndi duy seeni mbuus, mu xoo ñooña duy leen, gaa yi du ñu ne nañ dem. Ñoom ñëpp ñu ne ko dematuñ fenn. Yàlla mi la jox teen bi ci digg àll perte ndeg bile moo la jox teenu Sam-Sam ci digg Màkka, fenn lañ dematut. Dëpp nañ, ñib si nañ, bàyyi nañ ko, gas na. Ba ñu gasee ba ca biir, mu génnee ñaari kéwél yooyu nga xam ne dañ koo xettee woon ci wurus. Omar suuloon ko ci biir teen ba, yàqu, wurus du yàqu. Baay Alaaji mu ndaw dafa daan wax ne boo gisee wurus gën ci weñ yi te weñ la ñàkk a soppi ko moo waral. Moo tax nit ñi ki ci gën ni ñàkk a soppeeku moo ca gën. Ka ca gën a yées mooy kuy soppeeku mu weñ gu ñuul ak xànjara yam. Moom mu xool ñu fekk ko soppeeku, jaasi ak mbubb koŋ ya dara soppeeku. Gaaya nag ne ko doo fi moomee teen bi, moomee fi xéewal yi. Teen baa ngoog gas nga ko, bàyyi nañ la, waaye nag xéewal yi nga génne ci nag doo ko fi jël de, du am. Mun leen nañ ko wantale ñetti xaaj. Nañ jël ñaari kéwél yi xaaji boppam, mbubbi koŋ ya xaaji boppam, jaasi ya xaaji boppam. Ñu dem ci firéem gi gën a mag. Dawalkat bi dawal. Maa lii nañ ko moomale kaaba gi, lii man, lii yéen. Man naa leen a jël bant yu weex yi ngeen dawal ko, ñaari bant yu weex. Man ma xam bu ñuul bi, kaaba gi moom yu soon yi. Bañ dawalee yu soon ya dal ca kii ya, tabaarakallaahu, ñaari kéwél yi. Te kaaba gaa ko moom, mu ne kon lii kaaba gi. Bu ñuul ba bant ba dal ca jaasi ya, ñoom seen bant yu weex ya mooy dalu ca mbubbam koŋ ya, ñu perte. Abdul Muttalib la kaaba gi moom ak lam gañe lépp mu bokk ko dajale, tabax defaraatee ko kaaba gi, mooy ki ko njëkk a montel banti, ay bunti wurus. Loolu la Ibnu Abbas wax. Su ko defee kon lii nii la demee. Gaaya bàyyee nañ ko teen ba, gas na ko. Mu jàllar bi ko tamit gas na, jël na wurus wa. Abdi ibnu Nawfal nag taxaw di ko ayibal: Abdul Muttalib, bàyyil, xamoo barke te lu yëngu ci dëkk bi nga ne yaa ko yëngal. Booba nag barke moo doon doom yu bëri. Ku bëri, ku la gën a bëri ay doom yu góor. Fu mu jógee doom yu góor yi jug, bu ñu bëggee ñi bég, bu meree ñi mer. Fu ñu jug ñi seq ko, ku bëgg a laal ñu ne dañu, ku bëgg a laal suñ baay ñi faat sa bakkan. Kookaay ki xëppoon barke. Mu jigee àdduna yàq, ki xëpp barke mooy ki xamee daara, xëpp fi xam-xam di jàngale fànn yépp, xëpp fi ay ndonga daaray jàngale di liggéey ci diine ji. Mu jigee àdduna yàqu, jamono ji ku la xëpp xalal, donte dafa ko tappale tiriyaa ko, ñu ne mooy ki xëpp barke. Kon kenn xamut fu ñu jëm. Waaye barke bu njëkk ba ci njaboot, mu jigi mu toxalu ci xam-xam, mu jigi léegi toxalu na jëm ci xalal, xaw ma fu muy jëmati nag. Su ko defee kon nag, yal na Yàlla musal ñu ci boppam, waaye jamono ji yàqu na lool. Booba la Abdul Muttalib nag tàllal loxoom ya, benn doom la am. Mu ne: yow Yàlla, boo ma mayee 10 doom, danaa la defal lu kenn mosta def, te mooy rendee ca kenn jaamoo la ko. Kon yonent bi mooy borom ñaari maam yu tabe yi. Tabe ba rendi xar am na, tabe ba loj gëlëm am na, tabe ba rey nag am na, tabe ba làmb sa poos joxe am na, joxe yére. Waaye tabe ba joxe sa bakkanab doom, Ñaari maamam ñoo ko fi mos a def ba àdduna sosoo ba léegi, mu yonentu Yàlla Ibrahima ci Ismaayil ak Abdul Muttalib ci Abdallahi. Moo tax yonentu bi daana toog ba ci kanam mu ne anam nu zabihayni, maay doomi ñaar ñuñ bëggoon a rendi ña, muy Ismaayila mi bàyyam bëggoon a rendi, Yàlla njotee comme xar, ak Abdul Muttalib mi bëggoon a rendi sama baay, Yàlla njotee ko 100 gëlëm. Léegi nag Yàlla may na ko 17 doom. Abdul Muttalib yenn ya juróom benn ya ñooy jigéen, 11 yépp góor lañ. Abdul Muttalib fàtte gént ga, njaboot dafa neex. Yonentu baa ngi koy tuddee meññatam xol, danañ koy tuddee daggitu res. Haa, mu tëdd fàtte gént ga, tëdd ba guddi xam lu ko ñëwal ne ko Abdul Muttalib, matalal sa nisar, Yàlla matal na, matalal. Mu ne ku gént lu la neex da ngay tuur deret ndax mu gaaw a ñëw, bu la naqaree tuural deret ndax mu gaaw mu fanq la. Moo tax bu la sa sëriñ naxee sa sarax moom du la nax. Moo tax sarax bu la sëriñ mën a wax bu la ko nay teree génnee, demal nga génnee ko rek. Bu la sëriñ bi naxee sarax ba du la nax, benn mu xëccal la mbaa mu fanqal la, kenn mënu ci dara. Abdul Muttalib xëy rey ponkalam kuy te daat la ko dikkaloon dikkal ko ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëyam kuy. Mu dem wuti ponkalam gëléem muy buddunatu bu rëy, rendi ko loj ko. Te daat ba guddi ñu ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëléem. Mu ne ah, bakkanab doomu aadama de moo gën a rëy gëléem. Dajale doomam ya ne leen damaa jaayante woon ak Yàlla, matal na, dama bëgg a matal. Xut leen, dem leen ngeen xuti bant, kenn ku ne ci bintu turam. Ngeen dem ña ànd dem ca Isaaf ak Naayil seen diggante ba, ma wantale bantab dund ak bantab dee, kum dal ma ray la. Ñoom ñëpp d'accord ne ko bàyyi la Ismaahila waxoon baayam, loolu lañ lay wax, yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin. Kon doom dafay topp baayam, waaye bu sa baay ne benn nga ne fukk, da ngay torox rek de. Ñu ne ko d'accord nañ xala rësi wal ayni. Léegi nag mu wantale bant ba dal Abdallahi, mu ne dama doon essayé, moom la ca gën a bëgg. Mu wantale xaat mu dal ko, mu ne damaa yéene wutoon. Mu wantale xaat mu dal ko, mu xam ne caaxaan fàcc na, mu xëcc ko ne da koy rendi. Màkka la ñuy bon bon keroog lañ takkaay ne ko lii du fi amee. Yow kilifa nga, ku ñuy roy nga, te ku ñuy roy bu defee lu defuwut ñu roy ko, bu defee luñ defu ñu roy ko. Boo fi rayee sa doom yi ngir li nga xam, ku ko xamante dana ko def. Loolu du fi amee de. Nañ dem Saam, am na fa benn buxaaba, buñ demee lu mu wax ñi def ko. Nam di li Xaybara fiiha shayba kaahinatun mustamirina bi ma qaalat zawi salami. Lan nawleem bu tedd ba wax Maam Alaaji Maalik ca xilaasam ba. Aa, départ nañ jëm nañ Saam. Yàlla dogal nañ bañ demee mu laaj leen yéen arab yi luy seen diye ci ku rey nit. Ñu ne ko 10 gëléem. Mu ne teg leen xale bi, teg 10 gëléem, sànni bant ya, bu dalee ca gëléem ya rendi leen ko wala loj leen ko, bu dalee ca xale ba na ngeen yokkaat gëléem ya. Ñi teg xale ba di Abdallahi, teg gëléem ya muy 10, wantale bant ba dal ca Abdallahi, mu yokk 10, mu dalaat ca Abdallahi, 30 Abdallahi, 40 gëléem Abdallahi, 50, 60, 90 Abdallahi. Ba mu matee 100 ci la bant ba door a toxaloo ca Abdallahi, door a dal ca gëléem ya. Mu ne day sànni xat, gaa yi ne ko du fi xamee. Mu ne ñetti yoon laa defoon, kon damay sànni xat. Mu sànni xat mu dal ca gëléem ya, mu sànni xat mu dal ca gëléem ya. Maam Xalifa ne mu loj gëléem yëpp, ñëpp xem ca, ñu xam ñe ñu ñàkk ñi, njanaaw yaag yenti yenti suuf ya, mala yaag jinne ya, kondorang yaag bukki ya, xaj yaag golo ya, ku soxla yàpp ñëwal lekk, ñëpp xem ca. Su ko defee lii moo sowe Abdallahi. Maam Xalifa ne 100 gëléem ci bakkan bi ñu indil bakkanab Sayyiduna Muhammad tuuti na lool. Kooko ku ko jotee woon mbindeef yépp fekk na sax jotul njëgam. Kon nag xisa bi yëpp mbëmbëstal naa la ko ci la ci nekkoon ijmaal, defal naa la ko tafsil, dama la koy firi rek firi mu gaaw nag. Moo tax góor ak Yàlla gu tedd ga ne baabun fi zikri xabari xafri saybat li biiri Sam-Sam. Lii mooy buntab xibaar ak Gas ak Saybatu ci teenu Sam-Sam. Moo tax ngay wax ne Saybatu, Saybatu mooy Abdul Muttalib. Israama ba mu sàkkoo xafran ngas ma li Sam-Sama ñeel Sam-Sam. Manaatu tere na ko sufahaawu ñu dese ña min qawmi ca nitam ña. Bu la neexee tamit nga ne israama ba sàkkoo Saybatu, Saybatu xafran ak ngas li Sam-Sama ñeel Sam-Sam, manaatu tere na ko sufahaawu ñu dese ña min qawmi ca nitam ña. Abdul Muttalib daal ba Yàlla dogalee fi mu sakkee teen bi ak fi mu jógee ne dafa koy gas 500 xat la. Xamar mu bon ma moo ko sakkoon. Su ko defee mu jug ne da koy gas gannaaw bi ko ko Yàlla xamalee. Nitam ñu dese ña, ku dese mooy kuy bañ sa njariñ. Lii seen njariñ la. Te loolu ba léegi mi ngi valable de. Xam na nit ñoo xam ne yaag ñoom a bokk ab dëkk. Waaye boo amoon kartan ak indi fa courant, taxal lampi sondeel comme ci yow la nar a jaar, jaral na leen ko. Boo fi naree indi forage, dem ca teen ba di rooti, jaral na leen ko. Soo fi naree indi xéewal ci dëkk bi, comme ci yow lay jaar rek, nañ ko ñàkk xam, jaral na leen ko ngir ak soxor. Soxor nag dëgg, dëgg, dëgg mooy soxor ba soxor sa njariñ. Su ko defee nag moo tax maam Xalifa tuddee leen sufahaawu, comme ni Yàlla tuddee woon, sa yaqulu sufahaawu mina naasi, yahood yooya doon ŋàññi yonantu bi ci xibla gii nga xam ne seen njariñ la xoon mu bokk kook ñoom, ñu mujj ne maa wallahum an qiblati kaanu alayha. Yàlla ne qul lal masjidul maqdis ala siraatil mustaqim, loo ca man. Maam Xalifa ne xaasamuhu, xuloo nañ ak moom, li yamna'uhu, ngir nañ ko tere, minal xafri, ca ngas ma. Wa qaaloo, ñoom ñëpp bokk nañ wax ne ko, innaa, naka ñun, surakaaw, way bokkaale lañ, bii ci teen bi. Ñu ne yow bokku teen bi de, duñ la ko fi baxee de. Nga koy tiitaroo ci suñ kaw. Say doom di ko tuutaree suñuy doom. Say sët di ko tiitaroo ci suñuy sët. Du fi am. Ñu nag yow a koy bokk gas, bu ëllëgee ñu ne ñun ñëpp ko bokk. Kañ lañ ko ko tere? Mu ne mana'uhu, tere nañ ko ko, lamma badaa, ba feeñee, tayu Ismaayila, pindab yonentu Yàlla Ismaayila ba. Moom daal ba mu feeñee rek, xattaa tabat la feeñ sax naawu mbañeel ga. Kenn du maam Xalifa. Mu ne feeñ ak pënd ba moo feeñal seen ak mbañeel ga. Feeñ ak pënd ba moo feeñal seen ak mbañeel ga. Kon ba pënd ba di feeñ war a soppeeku mbégte, nekk mbégte ci moom gu rëy, moom tamit mu nekk mbañeel gu rëy ci ñoom. Dafa def lu ñu tuddee maanaam tibaaq. Bu la nee nga defee ko muqaabala, moom la def ci balaaxa. Su ko defee kon nag tere nañ ko ko. Moo tax nit ñi buñ xamee fi nga jëm rek ñu dogaale la. Waaye fekk na ñetti fan gas na, ñu ne nañ ko ba, dafay dof doflu, lii du sotti. Teen boo xam ne moom ak say baay 500 at diggante moom ak moom, nga ne yaa ngi koy gas, baleen ko. Waaye ba mu demee bañ xam ne fii la mu feeñ rek, gaa yi ne ko doo ko fi gasee, inna bihi surakaaw. Loolu tamit moo nekk ci kër yu bari, rawatina këru diina yu bari. Ndam loo yëkkati bëgg koo teg, ñu ne doo ko fi, du fi xamee ci sa loxo de, ñun la de. Bu fekkee naruñ caa bokk ñu yàq ko, te fekk na loolu lépp seen njariñ la. Moo tax mu ne bi lii xewee ñu ne mu ne kon nag nu may def, te boobu benn doom la am, te kenn mënta xeex ak mbooloo. Gaa yi ne ko comme ab yonantu xamul ki jëlee jamono, nañu dem Saam, am na bu xaaba bu fa ne mu xatte ñu. Dem nañ ba ci yoon, ndox ma jeex, ñiy gasi pax di xaar dee. Mu ne leen nañ jug dem, ko xam hitte dee a koy dab waaye du xaar dee. Bañ demee ba ci ba ca ba muy départ rek, gëlëm ngay séq rek, ndox ma xatte leen. Moom la wax ne wa qadaa, xatte na almaawu ndox ma, xiina faada, waxtu wa bëbbee la day fa moom Abdul Muttalib, bi falaatin ca xàllab kert ndeng ba la hoo ñeel ko. Ndox ma bi mu ballee ñeel ko ca xàllab kert ndeng ba, mu loolaa leen xatte. Maam Xalifa ne wa ni'ma, baax na, xadaawu xatte ba. Sonn ñoo xegg ca buqaaba ba, waaye ndox maa leen xatte. Ñu ne ko Yàlla mi la jox ndox mu neex mu bëri mile ci xàllab kerte ndeng bile, mooy ki la jox teenab Sam-Sam bile, xëccootuñ ko ak yow. Jeex na. Foofa nag lañ ko commencé xaddu yi Ibnu Nawfal di ko ayibal. Bàyyil Abdul Muttalib, amoo barke, lu yëngatu ci dëkk bi nga ne yaa ko yëngal, te yow benn doom dong nga xam, xamoo njaboot, te booba barke moo doon njaboot. Ci la mer nag Nasara nisar na an naxara loj ga min bani ci doomam yu góor ya. Isa ma balaqoo bu ngi jotee xasratan 10. Wa ni'ma baax na wafaawu matal ga. Mu ne su ma xamee 10 doom yu góor danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Yàlla may ko 10 doom yu góor ak benn ak juróom benn doom yu jigéen, muy 10 doom ak 17. Léegi nag gént ga dikkal na ko ne ko matalal, Yàlla matal na. Fa ataahu dikkal na ko min naw mi ci nelawam yi aatin aji dikkee. Yu naa di kook ma ngi koy xoo bi wafaayin ci matal. Wa daama sax na dakk mi nu coom ni daawu xoote ba de. Mu koy xoo rek ne ko matalal. Mu rendim xar, mu ne ko doyut. Moo tax mu ne zabaxa rendi na kabsha kuy ma. Xarraba jaamoo na but na gëléem gu mag, muy yëkku ak muy gëléem gu mag, gëléem ak tukkal ga. Laakin li fi nekk laysa fi za, déddi nekk ci lii xanaaw ak doy, xani zabihi walis rendi kiñ ko digal. Rendi gi rek moo koy dogal, waaye rendi rek moo koy mën a dogal, waaye lu dul loolu du mën a sotti. Mu xam ne caaxaan fàcc na, mu dagale doom yi ne li gën a rëy gëléem mooy bakkanam nit. Dem leen ngeen wuti bant, kenn ku nekk bind ci turam. Xaaris bind ba ca caat la, Abdallahi, ñu bind seeni tur, mu dagale bant ya dawal. Bant ba dal ci Abdallahi. Mu ne dama yéene wutoon, defaat na ko mu dal ci Abdullahi, mu ne dama doon essayé, defaat ko mu dal ci Abdullahi, mu xam ne caaxaan fàcc na, da koy rendi. Ñëpp jug, donte ay noonam lañ ne ko du fi xamee. Moom lay wax ne nii, ne daraba wantele na sëma bantab dee ba fii ba nii ci doon jameen mbir mboole seen. Waaye nag wakkaana nekk na xadaawu dogal ba bi Abdullahi ci Abdullahi rek, Abdullahi ci Abdullahi rek lay dal. Mu ne xéene huma woon. Karara baamu na daraba wantale ga, waaye kullu zaalika képp jur yaati mi ngi dikk rek fii ci Abdullahi. Maam Xalifa, wallaahu Yàlla faa'ilun aji def la maa yashaa la ko soob. Loo ca man, Yàlla def li ko neex. Léegi nag mu xam ne caaxaan fàcc na. Qad araada namm na naxaruhu loj Abdullahi. Lawlaa Qurayshun bu taxutoon ak Qurayshun rek mu loj ko, mu xasaf jawaab ja. Waaye nag ñoom ñoo ko ko tere. Fa lahum aji nekk la ñeexal leen man xatun ak tere wa ibaawu ak bañ xan walis ko. Ne ko doo ko fi raye de. Defuñ ko, terewuñ ko ngir ak mbaax de, mais dañ koo tere ngir seen intérêt. Ndax mi ngi nii bi mu bëggee gas teen ba muy seen njariñ, dañ ko koo tere woon ne ko doo ko fi gasee te seen njariñ la. Waaye bi mu bëggee rendi Abdullahi gii, dañoo gis ne loraange la goo xam ne du xem ci moom. Bu ëllëgee ku fi xamati 10 doom yu góor, da nga ci rendi kenn, te loolu mën na ko la ko téq, mën na leen a téq, moo tax ñu tere ko, waaye duhul ngir ak mbaax. Ñu ne ko nu may def? Ñu ne ko demal ca buqaaba ba, ma nga Saam. Ñu ngi koy tuddee Sujaaxu. Am na ñu koy wax saj baan, saj saaju. Boo fa demee dana la wax. Moo tax mu ne suma dalat hu topp tegtal nañ ko. Sujaaxun buqaa bu ñu wax sujaaxu li fidaahi ngir ak njot. Maam Kalifa ne wal fidaawu njot ga xalilun lu néew la fii ci Abdullahi. La xam ri gëñ naa ko sama dund bi. Liñ ko njotee néew. Dafa xiir ci yonantu bi. Abdullahi mi ñu indil yonantu bi. Jotee wuñ ko loolu 100 gëlëm. Wallahi lii de man maa ko xeeb. Man maam Xalifa ko xeeb. Moo tax gis nga ko, loola moo valable ba léegi. Képp koo xamee na nii rey nga ci xeetu yonantu bi kenn, rayab tey ña nga rayal ñoo moom sa bakkan de. Bu leen neexee ray la, bu leen neexee laaj la lu ëpp 100 gëlëm, bu leen neexee jéggal la. Buy rayam jum te kenn du la rey, waaye da nga joxe 100 gëlëm mu nekk njot, nga joxe ko ña nga rayal. Su ko defee mën nañ koo donn ni ñu donnee xalal. Kon nag maam Xalifa na njot gi tuuti na de. Wallahi man de su ma sañoon ñu njotee ko bakkan yëpp. Mu ne qarrabuha, jaamoo nañ gëlëm ya xasran 10, mina nuuqi ciy gëlëm xasran ba muy 10. 10 ba muy 10 100 la. Booba nag njëkk muy mat lii nag, wa mina sahmi aji tukkee ko la ca bantab dee ba. Imaawu ak junji naxwahu ca wàllu Abdallahi. Waaye nag xaraja dal na, xaraja génn na, sahmu bantab dee ba, naxwaha jëm ca niiru gëlëm ya, wàllu gëlëm ya, kañ xiina saarat bañ mujjee mi atan di 100, waxee ñoom gëlëm ya, kulluha ñoom ñëpp faw maa wooy yëkkatiku lañ ci jagañ. Gannaaw ba matee 100 nag, ci la bantab dee ba dooro toxlu jëm ca gëlëm ya. Su ko defee nag, mu defaat ko mu dem ca gëlëm ya ba muy ñetti yoon. Foofa nag nuxirat lojeef na gëlëm ya. Waaye bañ ko lojee, wastawaa xemoo na sibaaxu gar ya bihaa ca gëlëm ya. Wa tayru njanaaw ya xemoo nañ bihaa ca gëlëm ya. Wal aqwiyaaw way dëgër ña te mooy patron ya, boroom xalal ya di axniyaaw ya xemoon nañ bihaa ca gëlëm ya. Wa du'afaaw ñu lompañ ña te mooy fuqaraaw ñu ñàkk ña xemoon nañ bihaa ca gëlëm ya. Kon nag gëlëm ya loj nañ ko, kenn tenewut ca kenn. Ku dëkk ak ku dëkkut, ku dëkk ak ku dikki, ku dëkk ak ku dikk. Ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, ñëpp a ci xem. Ñu xoomal ña ak ñu ñàkk ña, ñëpp a ci xem. Njanaaw ya ak gar ya ak yent yent ya Ñëpp a ci xam, terewuñ ko kenn. Bu ko defee moo tax mu ne nuxirat lojeef na gëléem ya, wastawaa xemoo na sibaaxu gar ya bihaa ca gëléem ya, wa tayroog njanaaw ya xemoo nañ bihaa ca gëléem ya, wal aqwiyaawu ñu dëgër ña tamuñ ca namu patron ya di borom xalal ya xemoo nañ bihaa ca gëléem ya, wa du'afaawu ñu lompaña xemoo nañ bihaa ca gëléem ya, du'afaawu ya ma ngi ca namu fuqaraawu yu ñàkk ña. Kon lii mooy buntab gasak Zamzam ci suñu maam Sayiduna Abdul Muttalib ak manoore jaloore yu ya ko ca Yàlla may. Deuxième buntu bi la ñuy song, mooy fi Abdallahi mi la juddoo ba màgg war a takk soxna Sayyidatuna Aminatu. Loolu mooy nekk tabaarakallaa buntu bi ci tegu.